Booy xool liggéey bu mu bëri boobu noonu, Yàlla jox ko dogal ngir lan? Mu jox rab yëpp ay tur ba noppi doon wëttu toolu aljana ba. Yooyu yëpp mbir yu baax la, waaye benn jëf ju bon la def boobu moo ko yóbbu ci li nga xamante ni tey mooy toroxtaange, mooy lan? Ñàkk a dégg dil. Donc mu nekk loo xamante ni ma ne tey kon alxuraan bi fii nii des na leer ci sama bopp. Waaye itam li ma gën a defar dëgg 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 mooy ban? Mooy suratul 3 verset 55, ñetteelu suratu bi ci alxuraan bi, aaye 55, ndaxte foofu noonu day wax ci li nga xamante ni mooy Yeesu Krista. Alxuraan bi nee na képp ku nga xamante ni tey gëm nga ci Yeesu Krista, yéen di ngeen nekk ñi nga xamante ni ñooy féetee kaw ñi nga xamante ni gëmuñ ci Yeesu Krista. Te loolu alxuraan bi moo koy wax, suratu 3 verset 55. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Dama naan sax lan moo tax musulman yi duñ gën a jàngat alxuraan bi ngir gën a mën a xam verset yooyu noonu, xam li alxuraan bi di wax ci Yeesu Krista yooyu noonu. Tey bi ma ko déggee, dëgg la, da ngay am ay doute ba léegi, da ngay am ay jiixi jaaxa, ndaxte tey say waajur nekk ay musulman, nga juddu nekk musulman ba noppi nar a jox sa dund Yeesu, te yow dëkk bi nga dëkk amuñ sax maanaam chrétien, amuñ catholique, waxuma la protestant, amu fa. Ay musulman kese fa dëkk. Doo fa gis église, jàkka nga fay gis ak i juma, loolu kese nga fay gis. Mu nekk mbir boo xamante ni tey laaloon na ma lool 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 ngir ma mën a jox sama dund Yeesu. Waaye may gën di continuer di wéyal samay seet. Maa ngi woon ci mbedd bi, dugguguma ci kër, waaye ci Matthieu 11:28 foofu itam ma yëg fa lu am solo. Yeesu ne: "Ñëw leen ci man, yéen ñëpp ñu sonn te diis, te dinaa leen may noflaay. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos." Te man maa ngi woon ci mbedd bi, gisuma yaay, gisuma bàyyi, kon nekkuma woon ci noflaay, nekkuma woon ci jàmm, ñu n'était pas en sécurité, maanaam nekkuma woon ci kaaraange, nekkuma woon ci dara. Te Yeesu nee na: "Ñëw leen ci man, yéen ñëpp ñi sonn te diis, te dinaa leen may noflaay." Loolu noonu nekk na lu nga xamante ni neex na ma, ndaxte musuma dégg kenn wax ma ko. Kon ma xam ne di yëg lu nga xamante ni ci Yeesu, maanaam yëgin wu ama am solo la, te itam di gën a am li nga xamante ni mooy yaakaar.
Alaaji, mën nañu xam lan nga gis wala lan nga xam wala lan nga jàng ba mu tax nga am benn bés bi nga jël ndogal ne bis ni ki tey man damay topp Yeesu te duma mës a dellu ginnaaw?
Waaw, am na ci verset boobu noonu sax. Booy xool man samay xarale, maanaam sama WhatsApp ak yooyu yëpp moo fa ne. Muy 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17, 2 Corinthiens saar 5 waaye aaya 17. Day wax ne kon bu nit bokkee ci Christ, mbindeef bu bees la, li jëkk wëy na, waaye lu bees a fi teew. Si quelqu'un est à Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici tout est devenu nouvel. Verset boobu noonu mooy amul benn verset bu ma ko dàqal ci Bible bi, ndaxte tey dund ga ma yoroon bu njëkk, dund sàcc ga, dund ci naaféq, dund ci bàkkaar, dund googu noonu weesu na. Sama dund ci Yeesu, maanaam renaissance, judduwaat juddu bu bees ci Yeesu, man noonu laa koy tuddee, ni ki Yeesu ak ni ko dem rek, judduwaat juddu bu bees, nekkaat keneen ci Yeesu. Boobu noonu mooy tey li nga xamante ni mooy sama manoore, waaye mooy sama yitte. Loolu noonu tey wax dëgg Yàlla, te ñaan naa Yàlla gën ci wëy. Du rek ne jox naa sama dund Yeesu mucc naa, déedéet, waaye dox bi may dox ak Yeesu, man pour man boobu laa jàppee li nga xamante ni muy juddu bu bees. Te juddu bu bees boobu noonu du rek ba ma joxee sama dund Yeesu, waaye jaarale ko ci sama dox ak Yeesu, dox ànd ak Yeesu bés bu nekk, di dox ci ay digalam, waaye di bàyyi ay tereem.
El Hadj, mën nañu xam ba xam am na, bu weesoo kéemaan yi ñu nettali ne dund nga ko, ba xam am na yeneeni kéemaan yi nga xamante ni dund nga ko, waaye bi nga toogee ba xoolaat, gëstuwaat, xam ne lii Yeesu rek la mën a doon?
Ndaxte ci sama dund, benn bés dama demoon seeti samay waajur, te ku nekk xam na ne nga jël bible daal di koy dugal sa kër baay, Te ñu yar la ci lislaam, bëggoon nga dugal fa alxuraan. Ba ma demee, benn biibul laa yoroon ci wolof, te jamono yooyu noonu dama doon wax ne su ma demee rek kéemaan gi dina dugg ci biir dëkk ba. Ma dem am sama benn doomu mag boo xamante ni moom itam dafa bëggoon a dégg ci li nga xamante ni mooy Yeesu, ndaxte dégg na ko benn yoon waaye bëgg na ci déggaat. Dama daan làqatu di liir téere boobu, waaye bi mu ne ma lii lan la, ma ne ko lii kat biibul bi la, rëccale wax ko ko. Mu ni waaw, loolu de daf ma yitteel man, ndaxte damay dégg nit ñi di ci wax. Ma tàmbali di ko waare nag, di ko waare, di ko waare. Léegi am sama benn mag, moom bi mu gisee biibul bi da ko jël sànni ko ci suuf, bëggoon ko xotti, bëggoon ko xotti xarit. Waaye gis nga li Yàlla suñu borom bi di def. Ba léegi tey biibul boobu noonu xottiwu ko, waaye mi ngi des ci dëkk ba ak sama beneen doomu mag boobu noonu moo ko yor. Waaye itam mu nekk loo xamante ni yéem na ma ci benn mbir, ndaxte sama baay ba ma fa demee daf ne ma: "Alaaji, soo ñëwaan ci dëkk bi da ngay dem ci jumaa ji di julli ji, waaye ren kenn gisul la ci jumaa ja." Foofu noonu foogoon naa ne buntu xatal dina fa am, ndaxte xam naa samay wéju, waaye buntu xataluñ ma benn yoon ba na ma fay jugee, ñoom ñoo ma gunge ba ma delluwaat. La ma fa dund ci biir dëkk ba noonu, mën naa ne bu fekkee ne tey toroxal amu ci te itam buntu xataluñ ma, loolu mën naa ne kéemaan la bu nga xamante ni bokk na ci kéemaan yi gën a mag, ndaxte dama xam ne Yeesu bàyyiwuma benn yoon te mi ngi ak man. Bu fekkoon ne loxoom nekkul ak man, kon toroxal nañ ma, waaye dama xam ne loxoom moo nekk ak man ba nga xamante ni kéemaan yooyu noonu yëpp mën a am, ma dem ba suñ dëkk wax fa li nga xamante ni tey mooy xibaar bu baax bi, waaye delluwaat ci jàmm.
Est-ce que wax nga ci diggante bi nga amoon nag léegi, est-ce que ci sa biir bopp wala seytaane, ndax am na ay monde spirituel, y a des démons yoo xamante ne mën nañ ñëw persécuter la ba léegi. Est-ce que jot nga dund persécution spirituelle, maanaam li nga jàngoon ci alxuraan bi yëpp ñu def ko ci yow ak Yeesu mu ñëwee, est-ce que amuloon combat ak lutte ci sa biir bopp, ci sa biir xel, ci sa biir être intérieur?
Waaw, wax dëgg Yàlla nag, damay wax dëgg rek, mais jafe-jafe boobu noonu man mosuma ko am. Damay dégg nag ci ñenn ñi nee nañ dañuy am ay jafe-jafe yu nga xamante ni wàllu baatin am, dafa am yoo xamante ni daf leen ñëw di leen daan. Waaye nag man dama mus a am benn dund boo xamante ni maa ngi koy dund ak Yeesu, te defe naa ne mën naa ne loolu maag Yeesu rek ko xam, suñu diggante la ñun ñaar, ndax sama xarit la, xarit gu nga xamante ni sës ci man, sës rëkk te du ma rëkk. Wax dëgg Yàlla, saa bu ma toogee fu mu mënti toog wala fu mu mënti dem, ak lum guddi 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 ak lum xat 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 xat, dinaa def lépp jàng kàddu gi, waaye na ko: "Yeesu, dénk naa la sama bopp ci biir ak ci biti, ci baatin ak ci zaahir. Yaa ne kat ñëwal ci man, yow mi sonn te di te dinaa la may noflaay. Te Yeesu, gëm naa ne yow rab yi yépp yaay seen kilifa. Looloo tax awma benn kilifteef wala benn kilifa gu nga xam ne mën na nguuru sama dund, te yow nga ne fi. Lépp lu ma nar a dal, waajal, teel ma lépp, ndaxte yow kat yaa ne yaay sama sàmm." Wax dëgg Yàlla, moo tax wàllu maanaam ay xeex ci baatin yooyu noonu musuma dal daal. Ba ma joxee sama dund Yeesu ba léegi, yooyu musuma dal. Maa ngi ci sant Yàlla bu baax.
Alaaji moom, ba xam am na soxna?
Waaw, hélas moom wax dëgg Yàlla amul soxna, amul soxna, waaye bu ko borom bi Yeesu mayee nag, mu daal di jël lépp daal, mu ngi koy teg ci loxo Yeesu rek.
Alaaji, lan ngay wax sa mbokk jullit bi nga xamante ni jàpp na ni dafa war a rayante ba jëf yu baaxam ëpp jëf yu bonam ngir mu mën a tàbbi aljana? Te yow it bi nga ci tollee, lan moo la may nga gëm ne am nga mucc?
Jërëjëf ci laaj bi, lii daf ma yitteel. Ma bëgg wax sama mbokk yi nga xamante ni ñoom ay musulman lañ ba léegi, ne leen Yeesu Krista mooy ku wóor ki. Yeesu Krista du rekk ak yonent bi ngeen ko foog, du rekk Isa ibnu Mariama bi ngeen ko foog, waaye Yeesu Krista mooy li nga xamante ni tey bu fekkoon dama ne dund la, Ma ne mooy ndox mi nga xamante ni mënul ñàkk ci dundu doomu aadama bi, di ko sangoo waaye di ko naan itam. Ndax Yeesu tey jii nii bu ma demee tey ba jox ko sama dund, te moo na ku gëmoon lislaam laa wax dëgg Yàlla, sama xër-xër bi yëpp mi ngi woon ci lislaam. Julli juróom yi daanu ma ko tardé benn yoon. Waaye itam bëggoon naa, amoon naa ay mbébét ci li nga xamante ni mooy yoonu lislaam, nit ki dem aji màkk, waaye di def ay al zakat yoo xamante ni yu bari la, jàppale nit ñi ni ngeen koy waxee. Waaye dama bëgg ngeen xam ni du jëfi nit mooy dugal nit ki aljana. Amul nit ki loo xamante ni mën na ko jëf ba raw jëfu Yàlla jim xamante ni Yàlla def na ko ci moom, noyyi gim ko jox bés bu nekk. Mbir mi mucc gi du ci jëf, mucc gi fenn nga ko mën a amee mooy ci Yeesu Krista. Dama leen bëgg a xamal ne am nañ jullit yi, am nañ seeni kilifa muy Muhammad. Dama leen bëgg a xamal ne Chinois yi sax am nañ seen yàlla muy Bouddha ak ñeneen ak ñeneen. Waaye amul benn kilifa bu mës a jóg ne maay yoon bi, maay dëgg gi, maay dund gi. Yeesu rekk ko mës a def. Kon tey jii nii sama xol bi laay waxee, jox leen seen dund Yeesu Krista. Loolu nag du yomb wax dëgg Yàlla, ndaxte man balaa sax ma doon laata may jox sama dund Yeesu, wax dëgg Yàlla daan naa weddi di teg fële. Waaye nag dama bëgg ngeen gëstu. Nit ki du rek da ngay yeewu jël sa sac dem liggéey, déedéet. Waaye da nga war a njëkk a seet Yàlla, xoolal Yàlla ak njubteem ak sellaayam ba noppi, leneen liñ ci war a teg nga dem teg ko ci. Moo tax tey jii nii maa ngi leen di woo ngir ngeen gëstu xam ki nga xamante ni mooy Yeesu Krista. Ngeen dem jàng li nga xamante ni tey mooy ñetteelu suuratu ci alxuraan bi, aaya 55, ngeen xool lan la leen di wax ci ki nga xamante ni mooy Yeesu Krista, te du ay caaxaan. Te ngeen ñëw jéem a gëstu ci li nga xamante ni mooy biibul bi, ndaxte kat man li ma xam bëgguma ko denc rek. Wolof Njaay nee na li ma ñam tàqamtiku, bëgg naa itam keneen ñam ko mën a yëg cafka ga. Kon nag maa ngi leen di woo ngir ngeen mën a gëstu xam kan mooy Yeesu Krista. Sénégal maa ngi lay woo, képp ku nga xamante ni kilifa diine nga, kilifa aada nga, kilifa tariyax, maa ngi lay woo ne la gëstul xam kan mooy Yeesu Krista, ndaxte moo yor mucc gi. Alxuraan bi nee na Yeesu Krista dina ñëwaat, waaye lan moo tax muy ñëwaat ci àdduna? Boobu rek laa leen bëgg a bàyyil laaj boobu, lan moo tax muy ñëwaat ci àdduna? Yéen yéen a koy tontu.
Alaaji, gannaaw xam nga Yeesu, ban woy moo lay dooleel di la defal di seddal sa xol?
Wallaay ndeysaan, ñaari woy la, ñaari woy yu nga xamante ni daf may daaneel lool. Yeesu, man dama réeroon, yow yaa ma indi ci sa yoon wi. Dinaa la gërëm, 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 dinaa la gërëm. Woy boobu li tax ma bëgg ko mooy man dama nekkoon ci kilifteefu seytaane, réeroon, àdduna bi gëlëmal ma, xaw ma woon fu may teg tànk, waxuma la sax samay bët fan lay tegu. Waaye ma ñëw ci Yeesu, Yeesu wan ma yoon bi. Yeesu, man dama réeroon, yow yaa ma indi ci sa yoon bi. Te yoon bi bu ma ñëwee bànneex laa ci gis, waaye ak leer. Ñun loolu moo ñuy dundal, du alal la ñuy dundal, du dara moo ñuy dundal, waaye di xëy di gën a bëggee Yeesu rek, looloo ñuy dundal. Beneen woy bi mu naan: màggal leen tuuru borom bi, màggal leen tuuru borom bi, alleluya, màggal, alleluya, màggal, alleluya, màggal leen tuuru borom bi. Woy boobu noonu dafa am solo, ndaxte lu tax bés bu nekk saa bu ñuy woy, man ci église amul fu may toog. Église saa bu ma demee ba ma fekkee maa ngay jug di fecc ngir màggal turu borom bi, ndaxte Yeesu nee na bu ñu màggalul turu borom bi, xeer yi ñoo koy def. Te man nag balaa xeer di buddeekoo ci miir bi di màggal turu borom, ma def ko. Dégg nga moo tax te itam booy xool garab yi sax yenn saa yi da nga leen di romb ñuy yëngatu. Kenn mënul xam lan moo tax garab yi di yëngatu. Moo ne Yàllaa leen sàkk de, moo leen def ñuy yëngatu. Kon yooyu noonu dafa am solo, maanaam même la nature loue le Seigneur.